Yëglekaay li ñu xëyee ci àllarba bi ak Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant naa bu baax a baax, soxna Naata, maa ngi lay fay bu baax a baax, nuyu sama naataango yi nga xam ne ñoom laa nekkal ci plateau bi, nuyu mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias. Aywa, ñu woyal li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéenekaay xëy fësal ni ki tey.
Ayca, ñu tàmbale koog L'Observateur.
L'Observateur dikkaat na ci li ñu doon waxtaanee démb ci ñenn ci ay fonctionnaires yoo xamante ni itam daal nañuy sóobu ci langue ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Lees waxul itam la rek daal di dippee lu ni mel, ndax yenn ci ay avantage ak itam handicap yoo xamante ni daal nañ koy càmbar bu baax a baax. Koppar yi nga xam ne itam daal nañ koy am tax na itam mu leen di yombal lenn li. Daal nañuy xëy fësal nataaluk ñenn ci ñoo xamante ni itam ay fonctionnaire lañu ci wàll wi. Soxna Naata, dikkaat nañu bu baax a baax lenn ci ay exécution yoo xamante ni yoon da koy dogal. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di huissier yi de justice yi dem di jébbal loole yenn ci ay harcèlement yoo xamante ni dañu koy rek dund, wala bokk ñu leen di violenté, moo xam physiquement wala bokk li nga xam ne moom moo di verbalement. La xew itam ca diwaan bu Njaareem foofee, benn soxna moom moo xoj doomam boo xamante ni dafa rek wannu lor ba am ci lu tolloog 6 weer. Soxna Naata, moom moo xoj soxna soosé ba soxna soosé mujj daal di génn àddina. Page 6 bu L'Observateur moom moo rek daal di dikkaat lu ni mel. Lu soxal itam section recherche bu Colobane, Nit Dof itam lenn ci loo xamante ni itam boobu ak léegi mi ngi koy amlante ak wàllu yoon. Nit Dof, les refrains du rappeur devant les enquêteurs, mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ca Kër Momar Sarr itam ak tiktokeur bile di Samba Ka, xam nga ne itam tuddaat nañu ko ci beneen mbir boo xamante ni dafa ñeel wàllu luubal. Page 7 bu L'Observateur moom moo dikkaat ci mbir mu ni mel. Lu soxal itam monnaie unique yu pays yi nga xam ne itam dañoo tënku ci li nga xam ne moom moo di CEDEAO, les perspectives d'un écho peu favorable. Page 5 bu L'Observateur moom moo rek daal di jukki lu ni mel. Leneen itam loo xamante ni mënees nañ koo jàpp ca jàmba, aw étudiant boo xamante ni dafa faat way juróom bu góor ginnaaw itam yenn ci ay bouteilles yoo xamante ni daal dina ko koy xaañ, mu neel aw bouteille de gaz. Ba tey mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 7. Beneen page, page 12, dikkaat na ci match wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ak itam réew bu Togo. Réew bu Sénégal amal loole 109 ak itam jafe-jafe yi nga xam ne daal nañ koy am ci wàll wi. Gana Kouyaté au milieu de nulle part, lu ni mel itam bokk na ci leneen ci loo xamante ni L'Observateur daal na koy jukki. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy àddu, soxna Naata.
Muy Bés Bi Le Jour, Cheikh.
Ca Technopole, dépôt sauvage, pollution, pression foncière, lu ni mel la rek daal di jukki ak itam trois points de suspension. Lenn ci lu soxal itam wàllu tooke tax na itam ñu daal di xaatim toxique. Leneen ci loo xamante ni itam daal nañ koy xaatim, daal nañ koy tënk ci lu tolloog ñeenti poñ. Daañu ci dikkaat ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi, soxna Naata.
Laata loolu, Enquête.
Enquête itam la L'Observateur fësal lu ni mel itam la rek daal di xëy fësal. Le règne des fonctionnaires la rek daal di dippee lu ni mel. Ñenn ci ñoo xamante ni itam jot nañu cee addu ci anam wi nga xam ne noonee la ñuy doxalee nañu soobu itam ci langue politique bi. Te bu njëkk gisoon nañ ne ñenn ci enseignants yi wala boog avocats yi ñoom ñoo doon gën a soobu ci mbir moomee, waaye ci la jamono fonctionnaires yi nag dugg nañ ci bu baax a baax. Tax na itam mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D la mu xamle moom moo di les fonctionnaires qui sont dans les régies financières doivent voir leur engagement politique encadré. Benn la ci kàddu yoo xamante ni daal na koy yëkkati. Gis nañu itam so ki nga xam ne moom la ñu dénk soxna yi, moom ki nga xam ne moom moo di Fatou Diané, leen ci loo xamante ni itam daal na koy teg jëmale ci wàll wi mu soxal wàllu entrepreneuriat, Naata.
Ñu xëy Laas, Cheikh.
Ñu xëy Laas ak itam bés wi nga xam ne moom la ñu jagle woon wàllu napp gi. Xam nga ne ni ki démb ñu ngi ko doon màggal bu baax a baax. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo séq bile secteur daal nañuy càmbar ci la nga xam ne moom la ñuy yëngu, soxna Naata.
Le Soleil.
Le Soleil dikkaat bu baax a baax ci li mu dippee réforme yu profession yu huissier, notaire ak itam greffier, le processus est entamé. Lu ni mel rek daal di xëy jukki. Gis nañu itam ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal. Ñu utali beneen ab yéenekaay.
Muy Les Échos.
Les Échos ak itam accident ba am ca sortie neuf bu Kër Massar, benn njaganjaay boo xamante ni dafa yeboon ba fees del, bokk ci li waral lu ni mel. Ñaari doomi aadama yoo xamante ni daal nañ ci ñàkk seen Bakken. Kenn ci ñoom nag day jàngale, soxna Naata. Lu toll ci 23 ci ay blessé yoo xamante ni daal nañ ko ci nemmeeku. Am ñenn ci ñoo xamante ni itam jot nañoo sonn lool. Chauffeur sa nga xam ne itam da doon jéem a daw, jot nañu ko teg loxo. Page 8 bu Les Échos moom moo xëy fësal lu ni mel. Ginnaaw Les Échos, beneen ab yéenekaay.
Suñu naataango yu Libération.
Libération dikkaat ba tey ci aw lubal boo xamante ni SAR vi daal dina koy amal jëm ci poste finance, lu ëpp 1 milliard ci suñu ay koppar yoo xamante ni daal dina koy dribbler. Lu soxal itam aw programme bu réalisation bu wàllu immobilier la rek daal di dooroon ci wàll wi. Ñaareelu ponk woo xamante ni itam Libération daal na ci dikkaat, daan ci gën a faram-fàccee. Ginnaaw itam retour yu parquet yoo xamante ni am na ko lu bëri, moom Pape Sané bu Walf daal nañ koy placé sous contrôle judiciaire, soxna Naata.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci wàllu mbëkk mi. Imam ak itam notable yu jokkul ci la jamono nag yëkkati nañu bu baax a baax seen ak kaddu, ndax jàpp nañ ne li bugg doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñooy wutali tugal, rawatina Espagne, ñu ngi gën di bari. Tax na itam ñu rek daal di ci àddu, soxna Naata.
Le Quotidien.
Dette intérieure ak itam pression fiscale rek daal di xëy fësal moom itam Le Quotidien. La complainte du privé, loolee la daal di xëy fësal ak kàddu yi nga xam ne jot nañu ko yëkkati ci wàll wi.
Tàggat yaram, Record.
Tàggat yaram ak Record. Gaynde Sénégal yi, match nul wi nga xam ne am nañu ko suñu diggante ak réew bu Togo. Match wi itam na nga xam ne noonee la demee, dikkaat nañu ci bu baax a baax ci page 6 jàpp 7 bu li nga xam ne moom moo di Record. Mondial U17 France Sénégal, xam nga ni itam ñu ngi xaar lu ni mel bu 12 heures pile jotee. Gaynde yooyee nag war a mën a rek daal di dox bu baax a baax ci kaw ñi nga xam ne ñoom la ñu dippee les Bleus. Trois arrêts décisifs, Edouard Mendy en sauveur. Lu ni mel ba tey mënees ko lire ci li nga xam ne itam moom moo di page 6. Beneen page bu dikkaat ci leneen, bokk na ci sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, moom Aliou Cissé, coach wile daal nay dikkaat ci anam wi nga xam ne noonee la gaynde yi di doxalee Ligue 1. Li nga xam ne moom moo di le deuxième forfait acté, GF relégué en National 1. Page lu ni mel mi ngi ci page 5. Laaj boo xamante ni itam suñu ay naataango yu Record daal nañ koy samp. Record mënees koo am ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Beneen yéenekaay boo xamante ni dañ koy yër, soxna Naata.
Muy Source A.
Muy Source A, dikkaat bu baax a baax ci li ñu dippee possibilité ou non pour les Pastefiens d'être des candidats indépendants à la présidentielle de 2024, réponse de docteur Cissé. Lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne itam moom moo di page 4 bu Source A. Beneen page mu di page 3, Sonko ak itam Mame Mbaye Niang. Xam nga ne coow li nga xam ne moo dox seen biir ba tey jëm ci wàllu yoon, mënees nañoo bañ a xaar li nga xam ne itam moom moo di aw procès 23 fan ci weer wi nga xam ne itam moom la ñu nekk, soxna Naata.
Dellu si waat tàggat yaram.
Éliminatoire mondial 2026, Sénégal Togo. Xam nga ni itam dañoo rek daal di témbo ba ndam demul ndam dikkul, 0-0 la boobule match daal di tëre. Gaynde Sénégal itam la ñu jànkonteel foofee, dikkaat nañu ci bu baax a baax.
Sud Quotidien.
12 ans d'exercice du pouvoir du président Macky Sall, gouvernance malmenée la rek daal di xëy fësal. Nataalu njiit bu réew bu Sénégal ma nga ca xët wa, soxna Naata.
Sunu Lamb.
Sunu Lamb ak kàddu yi nga xam ne moom Max Mbargane di manager bu phénomène bu Lansar daal dina koy yëkkati. La mu xamle moom moo di nag ñetti promoteur yoo xamante ni bëgg nañ diggante ki nga xam ne moom moo di Siteu ak itam Balla Gaye 2.
Le Témoin, Cheikh.
Le Témoin dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di bëgg-bëgg bu Bougane Gueye Dany, bokk na ci dox bu baax a baax ci lenn ci aw doxalin boo xamante ni njiit mu réew mi mi ngi koy doxalee ci réew bu Sénégal. Lenn ci loo xamante ni itam war nañ ko mën a joyanti, moom Bougane Gueye Dany dina ci dikkaat bu baax a baax. Tax na itam mu daal di lancé aw open press tour Bougane 2024, soxna Naata.
Ñu dem ci Tribune.
Ñu dem ci Tribune ak itam li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggam moom Dany, dina dem ca diwaan bu Tamba, Kédougou, Kaffrine, Kaolack ak itam fa nga xam ne moom moo di Fatick ngir daal di teg pression bu baax a baax état bu Sénégal.
Ñu jeexaleeg Walf Quotidien.
Prix yi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci njëgub garab yi, soxna Naata, mënees nañ cee xaar li nga xam ne nag moom moo di aw yokkute. Lu soxal itam décision bu Cour suprême, pourquoi Sonko n'a pas introduit un rabat d'arrêt? Kaddu la yoo xamante ni itam dikkaat nañu ci ak kile nga xam ne da koy layool moom maître Ciré Clédor Ly. Bi mooy pàcc wu njëkk wi nga xam ne itam.
Moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal. Soxna Naata, lees waxtaanee ci jotaay bi.
Xanaa xew-xewu démb bi rek, muy match Togo Sénégal.
Ayca, ñu dem l'Observateur.
Record.
Wala Record, voilà, exactement.
Mi ngi noonu, Record soriwul bu ma juumul, c'est juste, voilà, avant ça. Mi ngi noonu, merci beaucoup.
Allez, tout à l'heure.
À tout à l'heure. Ñu yëraat xool yëglekaay li ñu xëyee tey ba ci kanam tuuti. Chérif, dañuy taxaw ci match démb bi. Sànq commencé nañ koo débrief sax, ndax li ñu gis ci terrain bi, loolu dal na xel naam.